Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli al-matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nu nekk. Ñaan sunu Borom mu nangul nu koor gi, nangul nu mboolem jëf yu baax yu def ci biiram, te jotaay yi bokk ca loola. Kon tey mooy ñaareelu jotaay ci jotaay yi daayira Muxaddamatul Xidma baaxoo amal ci koor gi ci bis yëpp, lépp jëm ci fàttalee ak jàngale ak dollee ci lu jëm ci li nu séq, te mooy li nu fi indi bàyyi nu muy lislaam. Tey ji ñu indiwaat beneen tomb bu am solo, te mooy yeesal ci diine. Dégg bi mooy lan, mooy lan ak yoon yi nga xam ne ci lañu jaar ba mën koo amal. Ku ne xam na ne diine muy lislaam diine la ju du soppi ko mukk. Na mu ñëw yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ko ci borom subhanahu wa taala, jaarale ko ci alxuraan ji mu wàcc ci moom, mu leeral ko ak sunnaam, du soppi ko mukk. Waaye jamono ji ñëw ji nekk mu mën a ànd ak moom. Waaye ku ne xam ne jamono ni muy doxee ak ni muy soppi ko, léeg-léeg ñu dem ba jëmmi jamono ñu dugal ci diine lu baree baree bare lu ca bokkut ba mel ni ca la bokk, wala léeg-léeg ñu génne ca lu ca bokk ba mel ni bokku ca, ba ñuy dund luy niru diine te dëgg-dëgg du doon diine. Tax nag gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu rote ci ne 100 at yu nekk su noonu dana yabal ku ko yeesalal diineem, te ka ci gën a ràññee ko ci ñun di Seexul Xadim, mu ñëw yeesal diine. Yeesal boobu mi ngi aju rek ci yooyu ma tudd léegi, mooy jamono day indi lu tax diine ñu soppi ca lu baree bare ba dugal ci lu ca bokk, génn ci lu ca bokk, ba ñu dundee dundee tëb diine, kooku day ñëw yeesalaat loola ba mu delluwaat nam meloon na ko yonent saasam doon dundee jamono ak saxaabam. Loolee nag jëmmi yeesal googi ci aw déggin mooy lan, ak ki ko yeesal yoon yi mu war a jaar wala yi mën a sukkandikoo mën a indi yeesal googu mooy lan, mooy tomb ñu waxtaan tey, muy at tajdiidu fi diin mafhumuhu wa majaalatuhu. Ki nu war a jàngatal tomb boobu nag, defe naa ne ganiyyun ani taarif, nekkatul ku ñuy xamle, mën naa ni ci àddina sépp, rawatina ci Sénégal, rawatina ci Touba, rawatina ci barab bii nu toog, muy ku ñu xam di Sëriñ Afi Ahmad Ñang. Ñépp xam ko ci xam-xamam bu rafet, ak itam nekk koo xam ne ci biir waxam dañ ci yëg maanaam li tax muy tàbbi ci xol yi, dañuy yëg ragal Yàlla di ci nekk di ci feeñ, ak sàmm da ci feeñ, ak xam bu wóor da ci feeñ. Ba tax na mu nekk kuñ bàyyi xel ci wàllu fànn bu mel nii, ñu rafetlu xam-xam, mu nekk gëstukat bu yaatu yaatu, doon it ab jàngalekat, muy ku ñu xam. Kon moo ñu fas yéene defal tomb boobu, muy Sëriñ Afi Ahmad Ñang.
Ngir njëkkanteeg waxtu yi, dañ ko bàyyi rek mu tàbbi ak ñun ci tomb boobu, mooy at-tajdid fi diin mafhumuhu wa jalaluhu. Sëriñ Afia, tafaddal mashkuran, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin afdalil mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, muy shahru ramadan al mubarak. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may nu ci wér ak kàttan ak fekke ak pas-pas ak tawfiq ba ñu jooxe ci lim ci digle, mu màngal ñu ci itam mbooleem li nga xam ne moom la ci dëxëñ ci ay ngëneel ak yiw ak i barke ak i njariñi tey ak yu ëllëg, te ñu yàgg koo teewe lool te ànd ak wér ak man. Di am mbégte, di sant Yàlla bu baax a baax ci may gu ñu may ñu fekkewaat weer wu tedd wi, di ànd ci liggéey bu mag bi nga xam ne ñu ngi koy def ci barab bu sell bi, Muqaddamatul Xidma, di daayira bi am ndigal ci taxawee ay liggéey yu aju ci jumaa ji ak ci diine ji fii ci dëkk bi di taxawee. Te kii seen jëwriñ di kenn ci imaam yi, muy Sëriñ Afiya Buso. Kon ñu ngi am mbégte bu baax ci teewaat gi bokk ci liggéey boobu. Tomb bi ñu tomb tànn tey ngir war ko waxtaane, ni ko sëñ Maamor waxee, mu yeesal ci diine, lu mu tekki ak ki yeesal ci yan fànn lay yeesale. Loolu mooy tomb bi ñu tànn ngir ñu war cee def waxtaan. Ñu jàpp ne nag tomb bu ñu war a tànn la bu dëppook jamono ak béréb, ndax fii ñu toog di waxtaane tomb bi, looloo ko sanc. Yeesalkatu diine bu Yàlla yabal di ko liggéeyloo, mu liggéey liggéey ba liggéey bu mucc ayib. Ca biir liggéey ba ca la sose barab bii. Barab bii am taxawaay bu am solo ci sottal liggéey boobee. Kon bu ñu ko fi dee waxtaane, loola dëppoo na ak barab bi. Jamono ji dëppoo na, ndax ñu bari am nañu lënt ci yeesal diine mooy lan. Am ci ñu jàpp ne yeesal diine warta mën a nekk, ndax diine ji Yàlla moo ko wàcce. Kon leneen lu ci nit defati lu bees, loola sos la lu ci bokkul, te loo sos, ku sos ci diine lu ci bokkul, dañ ko ko war a bàyyee. Ñoom nga xam daanaka dañoo xaw a bëgg a dàq xalaatu yeesal diine, wala ñu jàpp ne bokk ku yeesal diine warta am leen lu muy bàyyi ginnaawam, loo xam ne ñam bàyyi daañ ca tënku di ko askan ci moom. Am ci it ñoo xam ne xëy na maanaam safaanu dégg googu la ñu am, jàpp ne yeesalkatu diine bi day am wàccuwaay boo xam ne day mel ni ku indi yëfi boppam lu askanu ci moom, loo xam day am ndigal ci indi ko ci diine ji. Ñu jàpp ne day am yëfam yu moomal boppam yu bokkut ak lam fi fekkoon te muy lislaam. Loolu lépp ay lënt lënt la ak i lëndëm lëndëm yu mën a nekk ci ay xel yoo xam ne di ko waxtaane muy leer dana ci am solo. Waxtaan wi ñu bëgg koo tënk ci ay tomb ci ni ko waxtaan wi laaje te waxtu wi maye ko. Ci njalbeen danañ wax yeesal ci boppam, bu ñu ko waxee luñ ci jublu, ak aajowoo gi nga xam ne xeet bi da koy aajowoo saa yu nekk buñ doxee diiru jamono, kuy yeesal diine ji wala ñuy yeesal diine ji, ñu yeesal ci diine ji. Bu ko defee kon ñu waxit yeesalkat boobu wala ñooñu Seeni melokaan ak lenn ci ñoo xam ne jot nañoo jaar yeesal googu, maa jokkaloo gu mu jokkaloo ci taarixu lislaam, nga xam ne lislaam sosoo ba nëgë ni yeesal googu mi ngi jokkaloo di am te mu dogul benn yoon. Kon loolu ab tomb lay doon. Tombub ñaareel bi mooy ku yeesal diine, ci yan fànn la sa liggéey di war a jëm, ci yan anam wala yan wàll ca la yeesalkat bi sañ a yëngutu, ak yan fànn mooy yi nga xam ne kenn du ca yëngu jëmale ak yeesal. Ñetteelu tomb bi tey bi ci mujj mooy yoon yi nga xam ne yeesalkat yi dañ cay jaar ngir sottal seen liggéey, ak wute ga ñuy wute ci yoon yooyee, ak nu ñu war a déggee wute yooyee. Kon loolu mooy ñetti tomb yi nga xam ne ci lañ bëgg a tënk waxtaan wi. Di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu defal nu tawfiq ci joxe gi, ni mu defalee tawfiq bokk yi ci tànn gi ñu tànn mawdu bi. Yeesal, buñ ko waxee ci làkk, ci wax rek, ci wax rek nii, bu ñu waxee yeesal ci làkk, li muy firi mooy defaraat dara, jubbantiwaat ko ba mel nam meloon. Kon lépp lu ñu yeesal am nag ràpp bu ca am, wala soppiku, wala yàqu, wala rëq-rëq, ñu defaraat ko ba mu mel na mu meloon, man lam manoon, di def lam daa def, taaru nam taaroo woon. Kon loolu mooy yeesal, mooy jàpp mbir, jàpp dara, defaraat ko, jubbantiwaat ko, defaraat ko ba mu rafetaat nam meloon ba muy soog a juddu. Loolu la yeesal di firi ci làkk rek. Bu ñu waxee yeesal nag ci biir diine, diine ji muy lislaam, mooy lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi, jële ko ci Yàlla, muy lam ko yónni woon. Yàlla ko yónni, wàcce ci moom alquranul karim, leeralal ko ko ba mu dégg ko, mu sant ko ne na jottali baati alquran yi nañ ko ko waxee, mu jottalee ko noona, ba noppi itam leeralal nit ñi wax ja la muy lañ ca jublu, lépp luñ ca war a def mu leeral leen nañ koy defee, wan leen ko bañ xam nuñ koy defee. Nga xam ne kon alquran mooy wax Yàlla ji, leeral gi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ci ay waxam ak ay jëfam ak ay melokaanam ak ñay ñëw fi moom di dem ak dikk, di def ak bàyyi, muy leen di saxal ci ay jëf, di am yu ñuy def mu di ko ca bàyyi, am yu ñuy def mu di ko jubbanti. Kon leer gi mu leeral, jot gi mu jottali alquran ak diine ji ci anam yooyu, loolu lépp bu ñu ko boolee moo tudd diine. Kon mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, jële ko ci Yàlla, mu yónni woon ko ko, di ko ko jottaliloo, mu jottali ko ba mu mat sëkk ci leer ak i jëf, ba Yàlla seedeel ko, wane ne diine ji mat na: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina." Loolu kon mooy diine ji. Diine jooju nag mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi. Loola Yàlla dafa xereñ ba nga xam ne da koo defee noo xam ne du màggat, du ràpp, du rëq, du soppiku, du far. Dafay nekk ba ba àddina tukki, kenn du ko fi mën a jële. Loolu mooy diine ji ci boppam. Moo ne ci alquranul karim, nekk ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla warlu na ne mooy wattu alquranul karim ba alquran du fi jóg. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Yàlla neen moo wàcce alquran te moo warlu ak wattoom ba du fi jóg, dee su ko mën a soppi, dee su ca mën a yokk, Des ca mën a wàññi. Wattu gi mu wattu baat téereb Alxuraan bi, baat yi noonu la wattuwaale la Alxuraan ëmb ba kenn du ko mën a soppi. Moo tax mu wattuwaale sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nam jottalee diine ji, mu tàggat ay nit bañ bind ko, wax yam wax daa wax yépp ak yam daa jëf ak lañ daa jëf ci kanamam mu di ko ca bàyyi lépp. Yàlla tàggat ay nit ñu ko gëstu, bind ko, càmbar ko, topp ko ba mu wér, mu nekk ay téere yu ñu xam, yoo xam ne ba tey yi wax ñu sos te bokku ca, ñu daal koy xam xàmmee ci saasi. Ñu wattu ko kon ni ñu wattoo Alxuraanul karim, ndax wattu sunna ci biir wattu Alxuraan lay dugg. Kon ginnaaw Yàlla moo wattu ñaari ballukaay yi nga xam ne ci la diine sukkandiku, muy Alxuraan ak sunna, kon loolu moom du lu ñuy yeesal, ndax du ràpp, du soppiku, du yàqu, du far. Waaye nag ni ko nit ñi déggee njàngale moomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, loolu ñu ko yónni mu jottali ko, dégg ga ko nit ñi dégg mën nay am njuumte léeg-léeg. Léeg-léeg ñu dégg déggin wu bokkut ak wa wér, léeg-léeg ñu jëf jëfin wu dëppwut ak wa ñu digle, léeg-léeg ñu mel melokaan yu dëppwut ak nañu war a mel. Kon dundiinu xeet wi, dundin ni ñuy dunde diine, ni ñuy dunde diine, loolee mooy am ay rëq-rëq ak i soppiku ak i jafe-jafe yuy aajo ñi di ko jubbantiwaat xeet wi, di leen leeralaatal déggiin ya ñu dégg te jubut, ñu leen koy jubbantil, di leen leeralal ba ñu dégg dégginu leer naññi, bu fekkee ne amoon na jafe-jafe ci dégg. Kon jubbanti aw déggiin ci lislaam bu wérut, loolu bokk na ci yeesal. Loo xam dafa bokkoon ci diine, ñu mel niñ ko ca génne ba bokkatu ca, ñu delloosiwaat loolu, dundalaat ko ba nit ñi di ko jëfe, loolu bokk na ci yeesal. Loo xam ne ko dugal ci diine te bokku ci, ni ko suñu maam waxe sànq, luñ dugal ci diine, lu ay jëf yu fent ba boole ko ci diine ba mel ni lu ci bokk, ba mënatu caa ñàkk te bokku ca, dañ koo sos dugal ko ci, muy lu ñuy tuddee ay bidaa. Loola it bu amee ci jamono, xeet wi def ko wala lenn ci xeet wi, ñu génnewaat loola ba mu set wicc, tënkaat nit ñi ci diine ju raxul dara, loola itam ci ak yeesal la bokk. Kon mooy dundal njàngaleem lislaam ci biir xeet wi, mooy dëgëral ngëm ci xoli jullit yi. Bu fekkee ngëm gi dafa doyadi, ñu dëgëral ko ba mu gën a dëgër, ba li gëm laaj mu di ko def ci xolu ki mu ne ci moom, ba mu di ko mën a feeñal ci ay jëf ak i melokaan. Kon dëgëral ngëm bokk na ci yeesal. Jubbanti ay defiin yu bokkut rek na nit waroon defe bokk na ci yeesal. Leeral aw déggiin woo xam ne dañ ca am njuumte ci diine bokk na ci yeesal. Génne lu jàpp ne ci diine la bokk te bokku ca bokk na ci yeesal. Waaye fàttaliwaat lu bokk ci diine te ñu sàggane ko ba mel ni bokkatu ca, ñu fàttaliwaat ko, jàngalaat ko, tënkaat leen ca, loolu lépp bokk na ci yeesal diine. Kon yeesal gi mooy delloo xeet wi ci diine ji, ci pas-pas ak ci ay jëf ak ci xam ak ci ay melo. Saa soo xamee ne rëq-rëq am na ci genn fànn ci fànn yi ñu wax, ñu delloosaat ko, loolu moo tudd yeesal ci diine. Loolu nag du man di ñàkk, du man di ñàkk, ndax Yàlla ci boppam dafa bëgg, di tax mu sàkk ñi indi ci kaw suuf mooy dafa bëgg ñu jaamu ko. Mu wàcce diine yoo xam ne li fekk doomu aadama ngi nekk ci kaw suuf, diine ji dafay war a nekk ak ñoom, ñu war di ci tënku. Te dootul yónni ab yonent buy jàngale diine, dootul wàcce ab téere Buy leeralaat diine, te diine dafay war a sax dàkk di dund ba ba àddina tukki, te Yàlla dootu yónni ab yonent. Kon fàww xeetu lislaam, jullit yi, mbooloom jullit mi, xeet bi ci boppam la Yàlla dénk ñu wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci di jottali diine ji, ci di dund diine ji ak di ko jottali ak di ko aar ak di ko ñoŋal. Kon xeet bi ci seen bopp ñoo wuutu yonent bi ci loolu sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne kon Yàlla, xeetu lislaam la Yàlla tànn ngir muy taxawe taxawaay ba yonent yu njëkk yi daan taxawe ci wommat xeeti àdduna si ak jubbanti leen ak teg leen ci aw yoon. Moo tax mu ne: wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa ulaika humul muflihun. Na am ci yéen mbooloo moo xam ne dañuy woote jëm ci aw yiw, di digle lu baax, di tere ab safaan, te ñuy def loolu ñoo ñi nga xam ñoo texe. Te ñooñu di def loolu, loolu ñuy def farata la ju Yàlla gàll ci xeetu lislaam wépp, ña koy taxawe di ca yóbbaale ña ca taxawut, mu nekkoon fardu kifaaya. Kon wuutu gi xeet bi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jot li diine mooy waral kon faw mbooloo dana am ñoo xam ne ñooy taxawee liggéey boobu, di ca wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ca wuutu xeet wi. Liggéey boobu nag ña koy taxawee moo ñooy mujaddidoon, ñooy yeesalkat yi. Ña koy la ñuy def it moo tudd yeesal. Kon loolu mënta ñàkk, ndax moo tax diine ji des ci kaw suuf di wéy. Mënta ñàkk it ndax doomu aadama ci ko Yàlla bindee, da ko bind ci doyadi, mu doon ko gaaw a fàtte, ku gaaw a tàyyi ci mbir, ku gaaw a yokkat, ku gaaw a dëpp, ku gaaw a soppi, ku gaaw a juum. Kon kooku day aaju kuy ne ci wetam saa su nekk. Su doxee diiru jamono ba nar a fàtte, ñu fàttali ko, bu naree juum ñu jubbanti ko, bu naree tàyyi ñu soññ ko, yokk yitteem, yokk pas-pasam. Kon xeet bi ci bopp dañoo soxla kon ñu ne ci seen wet di leen gunge, na leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wommate ak di leen gunge noona. Mu am itam ay noon, ay nooni Yàlla, ay shayatin, ay seytaane, ay seytaane yoo xam ne dañoo noonu Yàlla, dëkk ko bëre, di bëgg a fay ak leeram saa su ne. Ay bindeef yoo xam ne li ñu bëgg mooy diine jóg ci kaw suuf far, ñu bàyyi nit ñi ci mbàyyi ma, ñuy topp seen bakkan, di def lu leen neex, te kenn du leen wàññi, kenn du leen teg ci yoon. Nga xam ne diine daal du am ci dund gi. Ñuy bëree nag saa su nekk ci képp, saa su nekk ñuy bëgg a daaneel diine, di ko bëgg a fay, di ko bëgg a gàllankoor, di ca dugal ay rëq-rëq. Ñooñu nag bu fekkee dañuy def ñoom seen liggéey te amul ñeneen ñuy def liggéey buy fànq loolu ñooñu di def, bu yàggee diine day fay, te loolu bokkul ci nameelu sunu boroom. Kon faw du ñàkk kon ay yeesalkat yu yeesal ci biir diine ci anam bi nga xam ne mu ko waxee. Muy loo xam ne sax na ci alquranul karim, sax ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sax na ci alquran ci aaya bi ma tuddoon léegi, wal takum minkum ummatun yad'una ilal xayri, sax ci li mu wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuna billah, ba aaya ba jeex, di wane ne jullit yi la Yàlla teg ci kanam àdduna ngir ñu war di wommat nit ñi, di leen wan yoonu Yàlla te jiitu ca, di nekk ca la Yàlla bëgg te di ca woote, nekk layu Yàlla ci kaw suuf, nekk wutaakanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf. Te loolu liggéey boobu rek moo tudd yeesal ak jàllale. Wax gi wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisun, wax ne moom mooy wattu diine, di ko sàmm ba kenn du ko mën a soppi, kenn du ko mën a jële. Sàmm googu, wattu googu itam day laaj kon mu am ñu mu tàggat ñoo xam ne luñ nar a dugal lu ca bokkut, mbaa luñ nar a génne lu ca bokk, mbaa luñ soppi, mbaa luñ déggut, Ñu man koo taxaw def ca la ca war ba yëf yi nekk fa mu war a nekk. Kon loolu lépp day wane ne yeesal gi lu sax la ci alquranul karim, sax na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali radiyallahu anhu, wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna Allaha yab'asu ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Inna Allaha yab'asu ala ummati, inna Allaha yab'asu lil ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Yàlla dana yabal ci boppu 100 at yu nekk, dana yabal ci xeetu lislaam ku koy wala ñu koy yeesalal mbirum diineem. Kon yeesal googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na itam ne laa tazaalu taifatun min ummati zahirina ala alxaqi laa yaduruhum man xaalafahum xata yaati amrullahi wa hum ala zalik. Faw dana am mbooloo muy taxaw ne ci dëgg, tënku ca te di ca woote. Ku man di juyoog ñoom itam doo leen mën a wàcce yoon, doo leen mën a gàllankoor. Ci loolu lañuy sax di dëgëral diine ba ba Yàlla yi dikk ak mbiram tukkal àdduna, te bu boobaa mu fekk leen ca loolu nga xam ne leen Yàlla moom leen Yàlla santoon. Loolu it di wane ne kon yeesal diine luy sax, luy am la ba faaw. Kon lu sax la kon ci alquran, sax itam ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Taarix it saxal na ko, saxal na ne ba diine ji sosoo ba léegi, saa yu ci jafe-jafe amee joo xam ne jur na fitna ju mën a gàllankoor doxub diine, Yàlla daa feeñal ñoo xam dañuy jóg laxasaayu jëf ba delloowaat xeet wi ci diineem ca nañ leen ko jàngale woon. Loolu sax na ci taarix mu feeñ ay yooni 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 yoon, dëppoog ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Su ko defee yeesal googu ñi koy def am na ay melokaan yuy ne ci ñoom. Melokaan yooyu nag mën naa daje ci kenn, jamono mën naa ñëw mu tasaaroo ci biir mbooloo, ku nekk yor ca dara. Su amee jamono joo xam ne dafa tasa, dafa sax, dafa daje ci kenn, kooku mooy mujaddidu jamonoom. Su amee jamono joo xam ne gisuñu kenn koo xam ne loolee lépp daje na ca moom, waaye am nay benn benn yoo xam ne ku ca nekk am nga ca lëf, bu ñu àndee ñooy bokk yanu bu yeesal boobee. Su ko defee kon melokaan yooyu danañ ci tudd yeesal diine dafa laaj xam-xam, xam-xam bu yaatoo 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 yaatu ci diine ji. Nit ki koy def day xam alquranul karim, xam sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam sharia, xam xaqiqa. Sharia mooy li feeñ ci diine, li feeñ ci diine ji nga xam ne boo koy def ñu gis ko. Xaqiqa mooy loo xam ci diine ji la bokk, waaye boo koy def kenn du ko gis, mooy mbirum xol ak la ci aju, ngëm ak la gëm di jeexital ak fa mu yóbbu nit. Xam kon ñaari xam-xam yépp da cay géeju, xam ko xam bu yaatu, am xam-xam bu yaatu ci làkku arab wii nga xam ne ci la Yàlla waxe alquran, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ci xadiis, la ci aju ci ay xam-xam, day xam làkku arab boobu ak xam-xam ya koy leeral yépp di ca gëstu, da koy xam xam-xam, da ci am xam-xam bu yaatoo yaatoo yaatu. Day xamit xam-xam yi nga xam ne yépp dafa am ci jamono te sukkandiku ci xel, ci xelu doomu aadama, di jubal, di tëgg ay xalaatam. Xam-xami xel yi nga xam ne ñooy tëgg xalaati nit ñi, di leen xiir ca la ñuy def. Xam-xami xel yooyee Da koy xam bu baax, lu mel ni mantiq ak falsafa ak ya demee noonu, nga xam ne ay xam-xam la ci diine, ci àdduna, yoo xam ne day jeexital ci dundu nit ñi, di tabax seeni xalaat, di am ñu muy sant ay jëf ci xeet yi. Kon day géeju daal ci xam-xam bu baax a baax, xam-xam diine ji ak xam-xam yi nga xam day jeexital ci dundu doomu aadama ba mën a gàllankoor diine mbaa ku ne ci diine. Kon xam-xam boobu du mën a ñàkk ci mujaddid bi, ci yeesalkat bi. Day am itam xel mu rëy, mu mag, mu yaatu, moo xam ne lépp luy xew ci àdduna day xam la ko waral ak la ca mën a juddoo ci ay jeexit ci nit ñi ak gàllankoor ya ca mën a jóge jëm ci diine mbaa ci ñoñ diine. Am xel mu rëy rëy mu muy mën a fanqe gàllankoor yooyee, mën a aar nit ñi ba bu ko fanqee dootu dellu seeti ci seen dund. Kon xel mu ñor xomm te yaatu te rëy, nga xam ne liy xew lépp da koy xam, xam la ca gannaawam ak la cay juddoo ak la ca ne ci gàllankoor ak nu muy aare nit ñi ci gàllankoor yooyee bañ mën a dund seen diine te du am benn rëq-rëq. Kon xel moom itam du mën a ñàkk ci mujaddid bi. Day nekk ku gore. Ku gore bi ko waxee mooy koo xam ne kenn yilifu ko ku dul Yàlla. Yàlla dong ko not. Bakkanam du ko not. Bakkanam du ko mën a def loo dara, du ko mën a bàyyi loo dara. Kon du topp bakkan, du topp bànneex, du am bëgg-bëgg wala intérêt ci lenn lu muy def, lu mu cay séntu yooyu du ci, day jomb la, da koy weesu. Ak goreem day weesu foofu. Day weesu it nit di mën a jeexital ci moom, di ko def loo mbaa di ko bàyyiloo, def dara ngir nit, ngir bëgg ngërëmul nit, wala def dara ngir moytu merum nit, da koy weesu. Kon day gore. Ku gore doon, ku kawe, koo xam ne dara du ko not, dara du ko féete kaw lu dul boroomam bi mu gëm di ko jaamu. Kon du topp bakkan, du topp bànneex, dee su ko mën a not, dee su ko mën a wàññi ci lu mu nar lu Yàlla bëgg. Day kawe, day am ruux, day am ruux bu kawe, ruux bu kawe boo xam ne day jomba xool àdduna mbaa mu di ko gestu. Yàlla rek lay teg bëtam ak sàkku ngërëmam ak jëm kaw ak jëm ci mat. Xam nañu ne doomu aadama ñaari cosaan ko séq: cosaan bu jógee ci kaw muy ruux, ak cosaan bu bàyyi ko ci suuf muy suuf, muy bakkan. Bakkan a koy ñoddi di ko yëmale ci ndeyam, ndeyam mooy suuf si ñu dox, ak cosaan lu ko yóbbu di ko jëme ci baayam, baayam mooy asamaan, ak fa mu jóge woon mooy ñu sell ña ca kaw. Mooy kon ruux moo ko cay jëmee. Kii di mujaddid nag moom ruuxam googee moom lay wuyu, moom lay topp, di ko yëkkati, di ko kaweel, di ko jëmale ci bëgg Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wasallam, di ko jëmale ci sàkk ngërëmul Yàlla, di ko jëmale ci sottal li Yàlla namm ci ay jaamam, ci ñu tënk ci diine. Kon day am kaweek ruux ak goo xam ne daray àdduna du ko bàyyi xel, du ko gestu. Day doon ku amul dogu, ku am ngëm, ku amul dog lay doon, dogu goo xam ne kenn mënu ko wàññi ci lu mu nar. Bu àdduna sépp maase woon taxaw ci kanamam bëgg ko gàllankoor, moo kenn ñàkk taxaw ci kanam ñooy yem ci moom ci dem ga muy dem, jublu ga muy jublu ci fa mu jëm, dara du mën a dox digganteem ak la mu nam. Bu ca bakkanam doon des sax da cay des, waaye des ko ca mën a wàññi. Kon day am dogu gu sar.
Day am dogu gu sax, am ngëm gu dëgër goo xam ne lépp ci Yàlla la koy delloo, du gis dara ci mbir lu dul Yàlla. Yàlla rekk lay gis, du gis sabab yi, sabab yi du gis. Kon du gis ne doomu aadama mën na dara, mën naa jariñ mbaa mën naa lor, mbaa lu dul doomu aadama mën naa jeexital ci dara, du ko gis. Jëmmi Yàlla lay gis ak kàttanam ak coobareem ci mbir mu ne, ba tax dara du ko mën a gàllankoor ci wàllu ngëmam. Kon ngëm gu dëgër a dëgër gu mat sëkk lay am, boo xam ne du tàqo, moo koy musal ci muy gis sabab yi ba mu di ko gàllankoor ci digganteem ak boroomam. Kon lii ay melo la yoo xam ne du mën a ñàkk ci mujaddid. Koo xam ne nag melo yépp daje na ci moom, kooku mooy mujaddidu jamonoom. Su fekkee ne am na jamono joo xam ne loolu dajewul ci suñ kenn kum daje, kon du ñàkk ci xeet yi ay benn benn yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom dana am as lëf ci melokaan yi ñu wax. Su ko defee liggéey ba, bu fekkee daa daje ci kenn, kon kenn kookee mooy méngoo liggéeyu yeesal ba. Su fekkee gisuñ ci xeet bi kenn ku loolu daje ci moom, kon ñu xam ne melo yi daa tasaaroo ci boroom xam-xami xeet wi ak i nit yàllaam yooyu jamono, ku ne yor ci lëf. Kon ñoom ñëpp bu ñu àndandoo, ku nekk di def la muy def ca fam féete, bu seen liggéey gëndoo, loolaay sottal liggéey ba, mooy yeesal ga. Moo tax boroom xam-xam yi dañoo wute, am ñoo xam ne ñoo jàpp ne mujaddid kenn nit dong lay doon, saa su ne kenn lay doon ci jamono, koo xam ne lii lépp day daje ci moom. Xam ne am ñoo xam ne noonu lañu ko déggee. Bu dee loolu, nit mën naa am jafe-jafe ci xarnu bu nekk kan mooy mujaddidam. Ndax jamono mën naa ñëw ñu raas jëmm joo xam lii lépp daje na ci moom, du yomb, te buñ ko gisul, day indi jafe-jafe, ndax yonent bi newoon na bopp xarnu bu nekk loolu dana am, te wax yonent bi moom du dañ, sallallahu alayhi wa sallam. Am ñoo xam ne dañoo gis ne déedéet, du luy nekk ci kenn nit, waaye luy tasaaro ci mbooloo la. Ñoo am ñoo xam ne dañoo gëmul ne mujaddid nit da koy doon, kenn nit da koy doon. Dañoo jàpp ne boroom xam-xam yi xeet bi ak nit Yàlla yi ci àdduna ci jamono ju ne, ñoom ñépp seen mboole ñooy mujaddid, maanaam ñoo wuutu xeetu lislaam ci aar diine ak leeral ko ak yaatal ko ak jottali ko. Ñaari déggin yépp nag xadis bi da ko tegtale, ndax man la wax, inna Allaha yab'asu lil ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Man day tekki am, day tegtale mbooloo ni muy tegtale kenn, day tegtale mbooloo ni muy tegtalee kenn. Kon mën nañu wax ne kenn ku nekk ci ñoom mën ngaa sukkandiku ci xadis bi dëggal say wax, waaye mënees naa boole ñaari wax yi, jàpp ne daal melokaan yii ñu wax bu dajee ci kenn, kenn kookee mooy mujaddid. Am léeg-léeg kenn wuutu mbooloo, kenn wuutu aw xeet. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan wa lam yakun minal mushrikin. Waaye buñ gisul kenn kum daje, nañ jàpp ne kon su boobaa mbooloom boroom xam-xam yi ci àdduna yépp te am yitte ak nit Yàlla yi ci kaw suuf yépp, ku nekk di liggéey ci diine, seen taxawaay ñoom ñépp bu ñu ko boolee, loolaay yeesal ga. Mu dëppoo ak wax yi ñeneen gis. Kon dañu jàpp ne ñaar, duñu wax ne mujaddid kenn lay doon saa su nekk, duñu wax ne itam du doon kenn, waaye nañ ko bàyyi rek ci dogalub Yàlla, nu ko Yàlla indee ñu xam ne noonu la dikkee. Buñ ko defee duñu am jafe-jafe ci dégg xadis bi. Tey duñu am jafe-jafe itam ci dëgg, ci xam ne liggéeyu yeesal dafa jokkaloo ba lislaam sosoo ba nëgëni, ndax ba lislaam sosoo ba nëgëni nag amul benn xarnu bu mas a ñàkk kenn ku mel nii ñu wax, wala mbooloo moo xam ne ci ay nit, ay boroomi xam-xam ki nit Yàlla, ay ulama ak i awliya, Ñoo xam ne melokaan yi tasaaru na ci ñoom ba nga xam ne bu ñu leen dajale woon ñu mën a doon kenn kooku. Loolu moom mësta ñàkk ci àdduna yépp, ci xeetu lislaam wépp. Xeetu lislaam wépp ci jenn jamono mësta am boo xam ne kenn ku mel nii amu ci, mbaa mbooloo moo xam ne bu ñu leen dajalee ñu mën a matal melo yi. Loolu mësta ñàkk ci taarixu lislaam benn yoon, dafa mas di jokkaloo saa su nekk. Boo defee kon loolu mooy melokaan yi ñi nga xam ne ñooy yeesal. Kuy yeesal, fan la ab liggéeyam di jëm? Waxoon nañ ne jëmmi li Yàlla yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du luy màggat, mbaa muy mànki, mbaa muy soppiku, mbaa muy yàqu bañ di ko defaraat. Alquran du dañ di doon alquran, sunna du dañ di doon sunna. Kon loolu ak yeesal du ci jëm. Waaye dégg yi ko nit ñi dégg mën naa am jafe-jafe. Jëfe gi ñu koy jëfe mën naa am ay jafe-jafe. Kon ci déggin wi ak jëfin wi ak tënku wiin wi mooy am jafe-jafe léeg-léeg. Bu ko defee jamono ju nekk nag ak xeetu jafe-jafe ba am ca jamono jooja. Su ko defee mujaddid ba, mujaddidu jamono ju nekk, yeesalkatu jamono ju nekk, fa mu rëqe foofa la ab defaram, ab jubbanteem foofu lay jëm, ak yeesalam foofa lay jëm. Kon bu ñu tënk rek ne yeesal ci lii ak lii ak lii lay jëm, waaye loolu mi ngi topp xew-xewi jamono ak melow ak meloom ak dundini xeet wi ak i jafe-jafeem. Loolu la liggéeyu yeesal bi topp. Léeg-léeg nit ñi dañu am jafe-jafe ci seen pas-pas, ci pas-pas la ñu am jafe-jafe, seen ngëm. Nga xam ne dañuy dem ba seen ngëm ñu bari day am luy xew, luy yees, luy xew ci jamono, luy indil nit ñi ay jafe-jafe ci seeni pas-pas. Bu boobaa day laaj ñu delloosi, ñu leeralaat leen pas-pasu lislaam bu wér, dàqal leen la ca di lu ñu sos, la cay bidaa, lay bidaa ci pas-pas ba, tënk leen ca la cay sunna. Loolu amoon na ci jamono ji nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na mook saxaaba yi ba diiru jamono tuuti rek ay kuréel bi lislaam yaatoo ba ay xeet yu bari dugg ci, yu amoon i diine, amoon i xam-xam, amoon i cosaan ak i aada, indaale it aslëf ca la ñu nekkoon, tàmbulee indi ay jiixi jaaxa, ay laaj yu miinutoon ci xeet wi, tàmbulee indi tàmbulee sikki sàkkaloo nit ñi ci ay yenn mbir. Ñu tàmbalee wax ay wax yoo xam ne ñu njëkk ñi xamuñu ko woon, tàmbalee bëgg a indi ay pas-pas yoo xam ne miinuñu ko woon. Jafe-jafe daal di am ci wàllu pas-pas. Ñu dem ba wax ji Yàlla wax ne arrahmaanu ala arshi istawa. Waaw, léegi loolu lu muy firi, istawa jooju lu muy firi? Daa tàmbale indi sikki sàkk ci lu mel noonu, tàmbalee indi sikki sàkk ci bu fekkee ne Yàlla ku baax la te ku bari yërmande la, lu tax mu bind seytaane may ko doole, dégg nga, ba noppi bàyyi ko fi mu yàq, te loolu di yàqal nit ñi. Bu fekkee Yàlla ku maandu la te lu am moo ko dogal, lu tax muy bind nit di ko def yéefar ba noppi di ko ca yóbbu sawara wala nangam ak nangam? Daal di loolu ay pas-pas juddoo ca yoo xam ne ñii dañoo bëgg a sellal Yàlla, Aar ak maanduteem, maanaam saxal ak maanduteem ak mbaaxam, tax ñu tàmbalee indi ci biir pas-pas lislaam ay yëf yoo xam ne bokkut ak na mu demee, ba am ñu ko tàmbalee gëm. Waaw, am ñoo xam ne tam ña ngay melal Yàlla melo yoo xam ne bokkut ak la mu yellool. Ñi am jafe-jafe kon ci pas-pas loola tam alxuraan ji itam ñu tàmbali am ñi ñu naan alxuraan bindeef la, du wax Yàlla ci boppam, ñi naan wax Yàlla, ñu am ci ca werante. Ñu daal kon tàmbalee am jafe-jafe ci ay pas-pas. Jamono jooju kon yeesalkat ya ci pas-pas yooyu lañ jóg ngir aar nit ñi, leeralaat pas-pas bi dëppook sunna, pas-pas bi yonent bi jàngale woon sallallahu alayhi wasallam, saxaaba ya façon ko, ñu doon ca dund ba ci jamono jooju, ñoom ñu di ko leeral, di ko aar, di ca tënk nit ñi, di tontu ñay wooteelu safaan ak moom, di dàggasanteeg ñoom. Ca la imaam Ahmad ibnu Hanbal feeñe di dëgëral ne alquran du mbindeef, ndax wax Yàlla. Ca la imaam Abul Hasan al Ashari, borom ngirum tawxiid mi nga xam ne ñi ëpp ci borom xam-xam yi àdduna si démb ak tey ci lañu tënku, suñu waa réew mi ci lañu tënku ñi ci ëpp, ci la feeñe moom it ngir saxal pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Abul Hasan al Maturidi ca la feeñe. Kon foofa jafe-jafe ci pas-pas la amoon. Ñooña jóg di aar pas-pasi nit ñi, di tontu ña indi lu bees di ay bidaa ci wàllu pas-pas ngir téye diine ji ak ñoŋal ko ci xoli nit ñi. Léeg-léeg rëq-rëq bi ci kilifteef gi lay nekke. Ñi yilif nit ñi, jiite nit ñi, war leen a wommat ci yoonu Yàlla. Léeg-léeg foofu la jafe-jafe bi nekke. Lu mel ni bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ba xulafaa rashidun yi jeex, daa am ñeneen ñu leen wutu ñoo xam dañoo soppi xilaafa gi, dañ ko soppi nguur. Melokaan ya daa nekk ci xalifa jullit yi muy xam-xam bu mat sëkk, ak ragal Yàlla bu mat sëkk, ak sàmm gu mat sëkk, ak ñor gu mat sëkk, ak dëgër gu mat sëkk. Loola nekkatul ci xalifa bi, dootu nekkat ci xalifa bi, ndax nañ koy indee, na muy tooge dëppootul ak noona. Ñu am ci jafe-jafe ba bakkan ak bànneex dugg ci kilifteefu diine. Ci la Yàlla feeñale Seydina Omar ibnu Abdul Aziz, mu nekk xalifa bu jubbantiwaat xilaafa ak lislaam, mel na xalifa yu njëkk ya meloon, di doxe nañu daa doxe, mu yeesal diine ci wàllu kilifteef googu, bañ di ko tuddee xaamisul xulafa ar-rashidin radiyallahu taala anhu. Léeg-léeg rëq-rëq bi mi ngi nekk ci dundiinu nit ñi, nga xam ne dañuy dem ba wàcc dundiin wa Yonent bi sa daan dundee mook saxaaba ya ci dëddu àdduna ak xeeb ko ak not seen bakkan ak woyofal àdduna ak doylu ak not ak bañ a topp not seen bakkan, di dund dund gu ñagas, ak rafet jikko ak bëgg Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak farlu ci di ko jaamu. Noonu nga xam noonu la saxaaba yi meloon. Dañoo demoon ba jëmmi jamono melokaan woowu di wàññiku, di wàññiku, ba li ëpp ci mbooloo mi nekkatuñu foofu. Ñëpp ci mbooloo mi dañoo topp seen bakkan, topp seen bànneex, bëgg àdduna, xër ci alal di ko wut, sàggane jaamu Yàlla, sàggane farlu. Foofa am ñu jóg ñoom bëgg a delloosiwaat dundiin wu njëkk woowee ci dëddu àdduna ak jublu Yàlla ak not bakkan ak defar seen jikko ak seeni xol. Ñooñee ka ci gënoon ràññiku bokkoon na ca Alxasan al Basri, al imaam Alxasan al Basri, Radiyallahu anhu bi nga xam ne mbooloom bari roy nañ ko ci doxin woowee ba ñi ñuy tuddee sufiyanke yi, te nga xam ne bu njëkk ña ko njëkk a doon ay zuhaad, ay way dëddu lañ leen tuddee woon, ñu dëddu àdduna ñi, mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo daw àdduna dem beru ji roy yonent bi ki saxaabaam. Ñooña noonu lañ leen tuddee woon ba yàgg ñu tuddee leen ay sufiyanke, ñu dem ba loolu ay tarixa juddoo ca. Kon ña nga xam ne ñooy kilifa ya daa yeesal yoon woowee, ñooñu it nekk ay mujaddidoon, ndax rëq-rëq bi ma nga juddoo woon ci wàcc bu ñuy wàcc dundiinu yonent bi ak i saxaabaam, ak ni jàppe woon àdduna ak ni ñu jubloo woon ci Yàlla. Kon nit Yàlla yëpp, awliyaa yëpp, alkummal, Cheikh Abdul Xaadir al Jilaani, Cheikh Ahmad At-Tijaani, Cheikh Abul Hasan Achazali, Cheikhuna Ahmadul Xadim ak mboolem aqtaab yi nga xam ne ñëpp ñoo yeesal yoonu tasawuf, te mooy delloowaat nit ñi ci dundiinu yonent bi ak i saxaabaam, ci wan ginnaaw àdduna ak jublu Yàlla ak defar xol ak jikko ak not bakkan. Ñee yëngu ci yoon googu yëpp di saafara rëq-rëq boobu, ay mujaddidoon lañ ci googa fànn. Léeg-léeg jafe-jafe bi ci xam-xam lay am. Xam-xam, nit ñi dañ dem ba am jafe-jafe ci wàllu xam-xam, am muy xam-xam yooyu jàmbur yu wàllu si ci seen biirum réew, am njàng mu yees bokkut ak moom lislaam, tënku ci ay xalaat yu wuute wut yoo xam ne cosaani xalaat yi ak cosaani lislaam dafa wuute, ñuy jeexital nag ci jullit yi ba léeg-léeg loola mën naa woyofal seen ngëm, mën a wàññi seen pësteef, mën a tax sax ñuy ami sikki sàkka ci njàngaleem lislaam ak i atteem ak i tëram. Léeg-léeg loolu day am. Su boobaa mujaddid bi day ñëw di xeex loolu, di dëgëralaat njàngaleem lislaam, di fanq xalaat yu bees yooyu mën a yàq xelum nit, di ko delloosiwaat ci diine. Loolu moo amoon ci jamono Imaamul Xasaali bi nga xamee ne philosophie bu grec dafa amoon doole lool ci réewi lislaam yi. Ginnaaw bu ko jullit yi jàngee ba am ci boroomi xam-xam yu cay taalif ay téere, dem ba philosophie boobu dëgër lool ci biir lislaam, ci biir jullit yi, am ñu ko gëm lool, ñoo xam loo leen wax te dëpp dañ koy natt ci philosophie, bu ko nanguwut ñu dàq loola. Loola naroon indi nag jafe-jafe, ndax nit ñi tam diine ji itam ci Yàlla lañ koy jële, ci Alxuraan la jóge ak xadis muy wax yu, waaye du jóge ci xel, xelum kese. Philosophie ci xelum kese lay jóge, te li diine ci Yàlla lay jóge. Kon bu ñu ko sukkandiku ci xelum kese rek, rëq-rëq day daal di mën a am. Loolu moo tax boroom xam-xam lislaam ci yooyu jamono jóg ñoom it ngir saxal ne diine moom ci wax yu lay jóge, philosophie ci xel la jóge, mën na ca am lu jub, mën na ca am lu jubul. Loolu moo tax Imaamul Xasaali yi kon ba mu ñëwee fekk philosophie dëgëree noonu, dafa jóg jaamaarloo ak ñoom ba daaneel leen, ba yëkkatiwaat xam-xamu diine ak njàngaleem lislaam ba mu amaat wàccaay bi nga xam ne moom la amoon. Kon dañuy wax ne fànn gi nga xam ne fi la yeesal di jëm mi ngi aju ci fi jafe-jafe bi amee ci dundu xeet bi rek. Jafe-jafe bi am rek, yeesalkat bu jógee foofa la ak yeesalam bi jëm. Léeg-léeg jafe-jafe yi day mel ni day daj kapp, day mel ni yaramu xeet bi fépp ay metti. Lu mel ni sëriñ bu mag bi radiyallaahu anhu bi ñëwee fii ci réew mi feeñ ci jamono, ni mu fekke woon jafe-jafe diine, daa meloon ni jëmm joo xam ne yaramam bépp ay metti, foo laal mu metti rek. Fekkoon na réer gi tasaaroo lool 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 lool. Ñi jàng ñu néew a néew lañu, di ab kuréel bu néew boo xam ne ci askan lañ leen di tudd, di leen tudd ay doomi soxna, ñu nekk ab lim bu néew ci biir xeet bi. Ñi gën a bari ci mbooloo mi duñu jàng te jàppuñ ne ñu war a jàng lañ, ndax dañoo jàppoon booba ne société bi, maanaam mbooloo mi, kenn ku nekk da ngaa war a sax ci sa baaxu maam, ku nekk la nga fekkoon sa maam di def rek loolu nga war di def.
Boo xam ne fekkoon sa maam di jàng, waroo jàng, la nga fekkoon muy def rek nga war a def te sax ca nag ba faaw. Kon réer gi tasaaroo na lool. Bidaa yi mooy mbir yi ñu sos di ko tudde diine, boole ko ci ba mel ni ca la bokk te bokk ci, bari lool, muy rëq-rëq. Mu fekkoon kilifteefu diine gi am jafe-jafe, maanaam ñi nit ñi ñi war a wommat nit ñi ci wàllu diine, jafe-jafe fekk ñoo ñu nekk ci ay jafe-jafe yu mag a mag a mag. Ñenn ñi amuñu xam-xam ba noppi doon ay kilifa diine, amuñu xam-xam ba noppi doon ay kilifa diine, di nax nit ñi ci seen melokaanu kaw, di mbubboo diine, di wane ay kilifa lañ ci diine ji, mbubboo ko te fekk seen biir diine nekku fa te mënuñu koo taxawal itam. Am ñoo xam ne am nañu xam-xam waaye notuñu seen bakkan. Àdduna mën na leen a wëlbati, mënees na leen a ger, ñuy wëlbati nit ñi, leen dëppaleeg bànneexi kilifay àdduna yi. Mu nekkoon ab jafe-jafe ba nga xam ne ay benn benn yu néew ci kilifa yi diine yi ak borom xam yi ñoo muccoon ci lu mel noonu. Loolu nekkoon jafe-jafe. Mu fekkoon jikko yi yàqu, yàqu boo xam daanaka dafa xaw a maase, daanaka jikko yi fépp, jikko yépp a yàqu woon daanaka, ndax kuréel bu ne rek amoon nañ seen jikko yu ñaaw. Da nga dégg ñu naan jikkoy doomi soxna, dégg ñu naan jikkoy garmi, di wax jikkoy nangam ak jikkoy nangam. Nga xam ne ñenn ñu nekk rek am na jikko ju bon yoo xam ne bu ñu jikkoy nangam rek ci lu bon la xel di dem. Kon loolu mooy wane ne amoon jikko yàqu jikko yi kon maase woon ba kuréel bu ne am na xeetu jikko yu ñaaw yu ràññi ko, yoo xam boo ko boolee mooy kon jikko yu ñaaw yi dajoon na kap ci mbooleem xaaji mbooloom jullit yi. Mu fekkoon itam alxuraan ci boppam ni ñu ko war a jàppee ak ni ko war a wormaal ak la ko tax a jóg am jafe-jafe lool, ñu jàppee ko daanaka lu ñuy foye, di ko waye ak di ko taasoo ak di ko wute alal ak di ko wute daraja ak di ko lijjanti ko. Loolu fekkoon mu nekk jafe-jafe. Kon daa mel ni moom bi mu ñëwee fekk na jafe-jafe yi yaatu ci wet gu ne rek, foo ci xool rek am na jafe-jafe bu ca nekk. Mu jóg nag jafe-jafe yooyu yëpp mu jaamaarloo moom, lijjanti ko ba tegaat ko ci aw yoon. Nga xam ne bu ñu xoolee moom melokaan yi wax ci mujaddid, melokaan yi war yi nga xam bu dajee ci kenn ñu ne kookaay mujaddid, melo yooyu yëpp daje na ci jëmmam ju tedd ja moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Mu jóg kon jaamaarloog jafe-jafe yi ñu wax yépp, fànn bu ci nekk mu jubbanti la fa doon rëq-rëq, delloo si waat jàng, wane ne jàng ñépp a ko war a def, ñépp a war a jàng, amul kii kaa jàng amul frontière, yaatal ko, jubbantiyaat jubluwaayu njàng, ki jàng lu la war a tax a jàng ak ku jàng nu mu war a mel, ba loola jafe-jafe bu fa nekkoon mu saafara ko. Dundalaat sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam balañ dugaloon ci diine te bokku ci, mu setal ko wicc ba tënkaat nit ñi ci sunnas Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jubbantiwaat kilifteefu diine ci melokaanu boppam ak doxinam ak ñamu yar, ba ñu nekk ñoo xam ne dañuy ne fañ war a ne, mel nañ war a nekk, nekkal Yàlla di ko jëfal, duñ jaamu kenn ku dul Yàlla, duñ liggéeyal kenn ku dul Yàlla, nekk jaamu Yàlla di liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu jubbanti foofu tam kilifteefu diine, delloo si Alxuraan tam ba mu joxaat ko wàccuwaay ba mu amoon, dundalaat ko, yóbbu ko fu kawe, sellal ñoñam, teqale leen nag la nga xam ne moo leen toppoon te du woon lu Yàlla ci ñoom. Mu jubbantiwaat kon ci fànn yooyu yépp. Kon wàll yi nga xam ne ci la yeesal di jëm mi ngi aju ci jafe-jafe bi am ci jamono yeesalkat bi. Bu ñëwee ci tomb mujj bi mooy yooni yeesal. Yooni yeesal mooy mën ay manaahijam. Yeesal ko bu nekk bi nga ñëwee fekk jafe-jafe am Ci xeetu lislaam, na nga jàpp, na nga gisee jafe-jafe ba ak na nga ko nattalee ak la nga gis ne moo ko waral ak la nga gis ne moo koy saafara, ca ngay sukkandiku ba xàll aw yoon boo xam ne ca ngay jaar ba mën a saafara jafe-jafe boobee, lijjantiwaat rëq, jubbantiwaat rëq-rëq ba. Moo tax mu yeesalkat yi seen taxawaay, seeni yoon ci ni ñuy jubbantee dundiinu xeet day wuute, day wuute ndax jafe-jafe yi du bokk. Kon yoon yi dana wuute ndax jafe-jafe bu nekk ak yoon wan koy lijjantee. Jafe-jafe bi mën naa nekk benn, waaye gisee nii ca nañ koy jubbantee du nekk benn ba tey. Ki ñëw fekk rëq-rëq bi nekk ci dundiinu nit ñi, nit ñi topp seen bakkan, seen bànneex, seen jikko yàqu, kooku na mu yeesale bokkut ak ki ñëw fekk nit ñi nekk ci réer, bokkut ak ki ñëw fekk kilifa diine gi melu ni war a mel. Dégg nga, ku nekk kon bi nga ñëwee rëq-rëq bi nga fekkee loola mooy tax yoon wa nga jaar nga di ci jaar. Sa gisiin itam ci rëq-rëq bi moo lay wan yoon wa nga jaar bëgg a jaar ba lijjanti ko. Mooy tax léeg-léeg mujaddid mën nañu bokk jenn jamono bëgg a lijjanti mel ni mbir te duñ bokk yoon yu ñuy jaar ci lijjanti ko. Ci misaal, ci jamono yi imaam Ahmad ibn Hanbal ak ña di taalibeem ña ko topp, ak jamono ci ak imaam Ash'ari, Abul Hasan Ash'ari ak Abul Mansur al Maturidi, bi jafe-jafe amee ci wàllu pas-pas yi nit ñi, am ñu indi ay pas-pas yu bees yu sukkandiku ci philosophie ak li ñuy wax kalaam, muy werentew xam-xam. Ñu war a ñoom ñëpp ñu dëppoo ci ne dañoo war a aar pas-pasu nit ñi bañ sax ci pas-pasu sunna, bañ a fas ay bidaa. Ñoo bokk juboo ci loolu, bokk gis nañu rëq-rëq am na, bii dañ ko war a lijjanti. Waaye nu ñu koy lijjantee, ñii dañoo gis ne werante moom baaxut, kenn waru ko def, werante ci diine, werante ci diine moom ëpp naa def. Kon ñi nga xam ne dañuy werante ci diine di yàq pas-pas nit ñi, kenn du leen fekk ci werante woowu di ko def ak ñoom, waaye nañ yem rek ci wax li Yàlla wax ak wax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek, te bañ a dugg ci werante. Imaam Ahmad ibn Hanbal loolu la jàppoon, moo ña topp aw yoonam nga xam ne dañoo raamaloon kalaam, ilmul kalaam, kalaam mooy werante xam-xam bu sukkandiku ci xel ak i tegtali xel. Dañ ne woon loolu moom bidaa la. Lii sunna mooy jàng alquran, maanaam wax tegtalub alquran ba tegtalub xadiis, dégg nga. Waaye werante nag cim xel ak i loolu moom loolu bidaa la. Waaye Abul Hasan al Ashari ak Maturidi ñoom dañoo gisoon ne déedéet, ginnaaw ñii ñoom ci yoon yi leen jaar ba yàq nit ñi, nañ wàcc ci tool bi, toolu xare bi nañ ci wàcc, yor ngànnaay yu mel ni yi yor ñoom, man caa xeex ak ñoom ba gañe leen. Ndax xeex bu nekk dafa laaj yaa ki ngay xeexal ngeen tolloo doole, waaye laaj na it ngeen bokk ay ngànnaay. Bu yoree ngànnaay lu gën a loo xam ne yoroo ko, man caa jekku, man la caa jekku. Kon bu bëggee xeex ak moom, da ngay wuti ngànnaay lu mel ni lam yor, ngeen tolloo ngànnaay mën a jaamarloo. Ñu gis ne kon ñoom dañoo war a jëfandikoo seeni xel na ko ñële jëfandikoo, jëfandikoo itam lay xel ak werantew xam-xam ba yey leen ca la ñuy wax ñoom, wan leen ca yoon wañ jaar, ñu jaar ca wax ak ñoom ca nañuy waxe ñoom, fekk leen ci seeni waxin ak seeni xalaatin, wax ca ak ñoom ba yey leen, ba weddi leen. Bu ko defee nit ñépp xam ne ñii waxuñu woon dëgg. Bu ko defee ñu delluwaat ca la Yàlla wax ak yonent bi, bu leen ko wax ñu mën koo gëm. Moo tax kon ñooñu ñoo bokk mel ni mbir muñ bëgg a lijjanti, waaye yoon ñu bëgg a jaar ba lijjanti ko bokkuñu, bokkuli wuñ ko. Moo tax ngirum maanaam li ñuy tuddee madrasa al ashariya juddu, mooy di jàngal nit ñi pas-pas buy saxal li Yàlla saxal ak yonentam, di jëfandikoo aaya ak xadiis, waaye di sukkandiku ci xel ak xalaat Ak i lay ba mën a yey nit ki ci xelum kese, doonte waxoo ko sax ne ko Yàlla nee na wala Yonent bi nee na, te yamale nag xel it fa mu war a yam, bañ ko jox gëdd gu ëpp gam yeyoo. Kon loolu moo tax yoon yi di wuute. Wuute googu nag nga xam ne moom la mujaddid yi, yeesalkat yi wuute yoon yi ñuy jaar ba yeesal diine ji, loolu moo waral ay ngir sosu ci diine, ay ngir wala ngir yi sosu ci diine, ñu koy askan ci ay nit te ñuy jàngale lislaam, ay tariixa sosu te ñuy jàngale lislaam, ay daara yi xam-xam sosu, ay madaris fiqhiya sosu te ñëpp ñu jàngale lislaam. Nga xam ne ñoo wuute, wuute nañ ci ay yoon yu ñuy jaar ngir teg nit ñi ci yoon, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk leen luñ bëgg, mooy jubbantiwaat dundu xeet wi ba mu dëppook ni ko Yàlla bëggee ci ñoom, tërale ko noona. Su ko defee kon yoonu mujaddid bi, boo xoolee ne lii ay maanaam tuddee stratégie, mooy aw doxalin, pexe. Boo ko tuddee pexe, yoon yi boo ko tuddee pexe, pexe mi mu jaar ba tegaat nii ci yoon, boo xoolee ci anam googa, ci jëmmam nga koy askan, jëmmam nga koy askan. Mooy yoon ba mu jaar ba saxal dëgg, neenal neen. Waaye boo xoolee ne dëgg la saxal, moom la jàngale, moom la delloosiwaat, doo askan la mu indi, doo ko askan ci jëmmam. Danga naan la mu indi mooy lislaam, danga naan la mu indi mooy sunnas Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon la mu indi moom, pexe ma mu indi nag mooy yoon moom jaarale jëfandikoo ba delloosiwaat nit ñi, loola mën nga ko askan ci jëmmam, te loola mi ngi topp jamono ak i tolluwaay ak dégg yi ak kàttan, waaw, nga xam ne mën naa soppiku léeg-léeg ànd ak jamono. Waaye lam doon woote nag di ci jëme nit ña, te muy diine ju wér, ju sell, ju jub, loola moom mooy la fi nekkoon naka jëkk te du fi jóg. Loola deesu ko askan ci jëmm, waaye ci Yàlla lañ koy askan, ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ koy askan. Kon daa mel ni li ñu tënkee woon waxtaan wi, tomb yi jaar nañ ci benn bu nekk wax ci aslëf. Bu ñu bëggee tënk xanaa kon mën nañu wax ne rek kon yoon yi nit, yoon yi yeesal yi, bu fekkee dañu ne yeesal mooy dundalaat diine, di delloosiwaat nit ñi ci yoonu lislaam, ñu tënkaante ci bu fekkee rëq-rëq bi ci ñàkk xam la dellu, kon yoon wa nit ki jaar mooy doon leeralal nit, leeralal, jàngale ak waaraate ak werentew xam-xam ngir leeral. Bu fekkee yeesal gi leeral la laaj, nga xam ne ay lënt lënt moo am ci xel yi, su boobaa kon foofu lay jëm. Kon yeesalin wa jàngale lay doon. Bu fekkee rëq-rëq ba ci ngëm la jëm, ci pas-pas nit ñi, ngëm gu doyadi wala jikko yu yàqu wala bakkan bu not, su boobaa yeesal ga ci tarbiya lay yar nit ñi, ci lay delluwaat. Su fekkee ci doxaliinu rëq-rëqu kilifteef diine la, yeesal ga ma ngay delluwaat ci mel melokaan wa nit war a mel ba mat sëkk royukaay, mat sëkk kilifa, mel jaar ca yoon wa rek ba ñëpp gis ne kii nit nii la war a mel. Waaw, loolu boobaa noonu lay kii. Kon yeesal gi kon mu ngi aju ci fi rëq-rëq bi nekkee. Kon mooy joxe, ma ne jàng, mooy jàngale, mooy yar, mooy leeral, mooy waaraate, mooy joxe royukaay, maanaam mel melokaan bu ñu mën a roy, joxe royukaay. Kon yooyu ay jumtukaay la yoo xam ne ay wasaay la ñu mën a jëfandikoo kon ci yeesal. Maa ngi jégalu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.